Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daati Moussa Sy Dine, Moussa Sy Daat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si zone de captage, seet si ki nga xamante ne moom mooy Sa Touba, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla mu nekk koo xamante ni miin ngeen ko suñu écran. Mais nag tey ñëw bi gannaaw ba ki nga xamante ne moom mooy sëñ Xaadim, mooy ki nga xamante ne moo def sortie ci Kewel Info, wax li nga xamante ne moom Papa Boy Djiné, ah ñoom ñaar seen problème ba li mu nekkee, donte Yàlla suñu borom moom mooy tege nattu, moom mu ne ñoom ñaar dañoo am benn règlement de compte. Ki nga xamante ne moom mooy Sa Touba bëgg am ay éclaircissement yi nga xamante ne am na yu ma ko ci indi, looloo tax tey moo ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne sorte boobu sëñ Xaadim wax. Gannaaw ci loolu nag ñu laaj ko, bëgg koo laaj li nga xamante ne mooy combat Papa Boy Djiné ak Jokal, wala Papa Boy Djiné instant bi fu mu toll, ndax moom day ñaanal ay mbër. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Sa Touba, maa ngi lay.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di gërëm kilifa diine yi ne ci réew mi yëpp, di ci tiital ci nuyu bi, ziar bi, suñu buntu ci Serigne Touba Xaadim Rasoul, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Yàlla sama borom bi yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ci barkeb Seexuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ak mboolem kilifa diine gu ne ci réew mi. Noonu lañ koy ñaanal itam xalif général des Tidianes, Yàlla sama borom bi yàggal ko fi ba li mu bëgg liggéeyal maamam mu defe ko ni mu ko soobee, ak mboolem jullit rek buy yeewoo ci réew mi ak bitim réew, ci barke Seydina Muhammad.
Nuyoo bi am na solo, nuyoo bi am na solo. Fi may commencer ak yow muy Papa Boy Djiné, mooy actualité bi, ndax su ma jumb loolu mooy waxtaan bi. Combat am ak Jokal, ñu gis ni ak Papa Boy Djiné ci dynamique bu mu nekk, dem na ba changer tour, dem na bañ naan Papa Boy Djiné ba mu tuddee boppam moom moo tax ay lambam doxul. Mais yow loolu nan nga ko gisee?
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek, julli ci Yonent bi. Dama bëgg ñu ànd ak dal tuuti te dellu si waat suñu xel yi ci Yàlla suñu borom bi. Papa li muy dund nii, Yàlla da ko may lu mu may benn moroomam, mooy nekk ci jafe-jafe ba pare am tur, te saa yoo jógee say mbir di gën a yokk. Te Papa bi mu dalee ñàkk ay kombaam ba léegi, kaseem day gën a yéeg, ay supporteram day gën a yokk, nit ñi di yor seen bët di ci teg seen bët. Te pourtant am nañ ñu fi tegale ay défaite comme moom, xanaa ñooñu dañ leen a yàq. Kon damay commencer ca kaw. Eumeu Sène tegale fi woon ay défaite, mu metti lool ci moom, daa bàyyi woon. Tey doonu roi des arènes. Boy Sey am na suñ benn boy bu ñuy wax Dame Sugeer, du xam nga ko, tam nekkoon rek énergie, tegalu wutoon cinq défaites, combat mujj bi passé daanut, ndax dafa bàyyi woon wala dañ ko liggéey. Papa Boy Djiné ay problème am démarré wul 2018, 2016 la démarré. Xanaa kon natt bi mu duggee woon ci kaso bi, problème yi foofu ci la bokk, moom moo ko yàqoon. Yàlla rëbb na kuy tëkku doomu aadama, te moom bu dee jullit la, moom sëñ Xaadim, dinaa tudd turam parce que tudd na sama tur. Bu dee jullit la àqan, am na loo xam ne ku ko mën sax war nga ko rus taxaw devant public, diw maa ko def nangam, te nga ne jullit nga, te yow xamoo kañ ngay faatu ak boo duggee sa biir bàmmeel looy fekk. Beneen bi ci topp mooy li ma gën a marqué ci wax ji, li tax sax ma gën a ñëwaat pour indi leeral, mooy moom dane dañ koo wax ne ko papa la ci ñi ko doon dóor. Ba tey moom amul lu ko leer ne papa la, moom amul preuve.
Nga taxawaat loolu yëpp jàll, nga taxawaat devant public nga ne maa ko def lii ko dal ne. Te yow avant loolu di am fekkoon na kooku nekkoon ci jafe-jafe. Papa bu leen fàtte ne ay nattoom njëkkewul ci làmb, ci prison la njëkkee. Daa am ñoo xam ne Yàlla moo leen moo ñaale ay nattu, faaw ñu jaar ci dund ko, bu jeexee mu jeex. Bu fekkee day xaar papa jégalu ko, man xam naa ne papa du mooy kuy dem ci moom naan ko jégal ma. Kooku man loolu leer na ma. Parce que xam nañ papa jullit la, Baay Faal la, te ku gëm Yàlla la. Woo na ma léegi téléphone, waat na ci Seydina Muhammad nga xam ne mooy sangub sang yëpp, nee na buñ taajoon Sëñ Xaadim mu ànd ak juróomi nit mënu koo seppi ci nit ñi, xamu ko. Billaahi wallaahi taalaahi. Te papa ay problème am, comme ni ma leen ko waxee, mi ngi démarré 2016 bi muy bëree ci làmb ji. Te kii Te kii 2018 la wax su ma juumut, combat Diène Kaïré ak kan la bëree premier combat am foofu.
Combat.
Yaakaar naa ci la combat boobu sax mujjutoon yàgg, xaw ma dañoo mbëkk waa ji, xaw ma nu mu demee noonu ba làmb ji yàqu. Bi mu ciy dugg prison da koo mbëkk, waaw, làmb ji yàqu.
Moom la Sandeer la, je pense.
Xam naa ba su ma juumut, yaakaar naa boobu lay doon. Làmb ja yàqu, loolu 2016 la, 2018 xanaa kon boobu daa jiital yàq gi. Sëñ Xaadim, bu fekkee Ahmadou Bamba lañ la tuddee, Serigne Touba Xaadim Rasul yaakaari jaam sept ans 7 mois la ko ay noonam yóbbu ci àll bi, di ko def lu ñaaw, di ko wax, di ko wan, mu tourné jéggal leen. Yàlla bu lay dénk xam-xam, dénk la ko pour ngay xool ay nit di fayantoog ñoom. Lu la Yàlla jox lu ne ci nit la ko jëlee teg ko sa loxo bi, te da koy jëlaat ci yow jox ko keneen. Te dama jàpp ne li war a ne ci moom bu newoon ci moom, lii mu wax ni du ko wax. Jàppee mu ko borom xam-xam, jàppee mu ko itam koo xam ne, parce que gis nga am na loo xam ne bu ko nit defee du ko wax. Beneen bi ci topp mooy yàq gi moom xanaa ci làmb rek la ko yemale. Ndax bu dee 2018 la boobu tax boobu fekkul nit ñi xam Papa Boy Djiné ci làmb bu baax. Ndax boobu Papa ñaata combat la bëree comme ci làmb 2018 ak léegi?
Waaw, parce que moom nee na nit munul ñaanal papa. Damaa bëgg tamit ñu résumé.
Waaw, dama bëgg nga may ma ma jël sama temps tuuti, parce que bëgguma nga perturber ma ci li ma bëgg a wax nii. Ndax dégg nga ma, seetaan naa seen interview. Fi mu toll nii jarul ngay poser question, jarul ngay kii, bàyyil ma ñëw ci interview boobu nga xam ne seetaan naa ko ba mu jeex. Yàq gi ci làmb la ko yemale. Papa depuis boobu ak léegi mi ngi avancé, tabax na këru 15 millions. Ndax dégg nga bu baax la mu la wax ne te dama jàpp ne nit nag bu la defee dara da nga koy yàq da ba di ko yàq nag, léppam nga yàq, lu mu laal mu yàqu. Am déet? Nit ki boo demee Nit soo demee ba di ko gàllankoor, da nga koy gàllankoor ci léppam, léppam taxaw.
Téléphone doo ko def silencieux.
Waaye du caagi na ci làmb rek nga ko yàq. Fii mbëri fii tegale defet bëri na ay nattu la, am na ñoo xam ne esprit la day nekk seen. Am na mbëri yoo xam ne ay borom jom lañ, buñ daanoo benn yoon, buñ duggaatee ci biir géew, maam mën nañu sóoraale loolu ba ñàkkaat làmb. Beneen bi ci topp mooy am na loo xam ne ay secret la ci biir làmb, mbër yi dañ koy defante. Tey dinaa indi lu leeral lu bëree bëri yoo xam ne mbër yu bëri yoo xam ne sax jénn nañ làmb, ñu leen di jénne làmb ci ay secret làmb, ay tegtalu làmb, ci ay des fois mbër ñëw ci sëriñ ne la sama adversaire bi may bëreel nee na aw may sëriñ, aw ma ñaankat, kenn mënut a tee ba du ma daan. Nga xalaat luy bon lu ne nga jox ko ko ne ko sànni ko ko laale la ko. Am na loo xamante ni ci jigéen lay jógee, dañuy dem ci hôpital bi, mooy jigéen ñi wasin ba pare, mbër yi am na ci ñoo xam ne dañ koy wut. Loolu soo ko jëlee boole kook benn morceau desu càngaay yu néew, sànni ko mbër bi ngay bëreel sa adversaire, mën na ne ci ay jafe-jafe.
Yaa ngi koy wax di.
Waaw, non, dama koy wax rek.
Ko mbëree def.
Waaw, dama koy wax rek, waaye dinaa ko wax li koy dindi. Mën na ne ci ay jafe-jafe, waaye jafe-jafe yooyu la koy toj mooy nga taxawal sa bopp yow ci naaj bu tàng jër. Lu mel noonu bu ñu la sànnee galaaj bu bon ci biir làmb, taxawal ci naaj bu tàng jër, nga duy benn siwo ndox, tibb ci sa takk ndeer lañ la koy tibbal ci bopp bi ak ci dënd bi ak ci tànk yi, nga sotti ko ci siwo bi, wut juróom-ñaari xale sawara yuy dund, nga dugal ko ci, nga dem nga sangoo ko, nga xool mboolem luy yàq-yàq lu nekkoon sa yaram boobu, jour boobu dina dañ ci kàttanu Yàlla yonent bi. Ndax dafa jot itam ñuy wax. Beneen bi ci toppit mooy fii àdduna Yàllaa ko moom.
Dund Yàlla la, ku dee Yàlla la, ku mën Yàlla la, ku mëne di Yàlla la. Nañu delloosiwaat xel yi. Man de damaa tiit bi ma seetaan émission bi, ndax yaakaaruma woon ne jullit sañ naa taxaw ne diw maa ko def nangam, ndax dañ maa wax ne ma moo ma def nangam. Man bu ne woon daf maa def nangam, ma gisal ko sama bopp, man damay assumer. Beneen bi ci topp mooy li ko Papa def, mu wax ne ma Papa moo ko def ci 2018, te jafe-jafe Papa commencé 2016. Entre 2015 2016 Papa mi ngi doon dund jafe-jafe, jaar na fi prison, ñëw ci làmb, am ay jafe-jafe, mbëkke ñu mbëkk ko xaw ma, moom mbëkki xaw ma, làmb ja am problème, làmbam neexut ba tey jii. Yow nga mën a taxaw ne maa ko def nangam, xanaa na nga fàtte Yàlla wala na nga fàtte ne li ne ci yow Yàlla ko def. Te beneen bi topp mooy buñ profité ci Papa di ci wut tur wala nit ci wut buzz. Am na lu Yàlla def ci ñun nag, ko xam xam nañ, ku mën xam nañ. Li muy wax noonu ne Papa da ko def, man su ma dajewoon ak moom, te ñu koy tuumal, su ma dajewoon ak moom dinaa ko def ba xam mën na maa yàq. Wallahi laazim.
Soo dajee woon sëñ Xaadim.
Su ma xam nga man du ma wax, bëri na ay sëriñ ñu may tooñ ci internet laay wax de, musuma toog ci internet di leen tontu, mais sama oto laa yor, dama leen di koj, am fu ma jaar ak ñoom te duñ ko nettali nit.
Sëñ Xaadim.
La wax non, du question mën nga koo koj, dama ne la li mu wax noonu laa la wax, parce que moom bu xoolee yeddaat boppam wala ay mbokkam, war na xam ne moom juum na, moom dafa war a taxaw di jégalu Sénégalais yi, parce que bu fekkee ne kilifa la fa mu nekk am ñu ko yaakaar, warul ndamoo ci jëf ju ñaaw. Ab jullit warul ndamoo lu ñaaw, te da koo ndamoo. Lan mooy kaay kaay jégalu ma? Mais nit da ngay jéggale te Yàlla tax. Bis bu set ñu tooñ Yàlla suñu borom bi moo ñu sàkk, moom day tooñe. Li mu def nii ak tooñ la de.
D'accord, mais Sa Touba, dégg nañ ko moom mu ne yow même sax bu fekkee da ngaa pare pour jàppale Papa Boy Djiné, li mu ko def yow mënoo koo de.
Waaw, est-ce que da ko wax ci devant Sénégal ngir Yàlla yonent bi bu mu ko dindee. Bu mu ko dindee.
Yow mën ngaa jàppale Papa.
Wax rek da ko wax devant àdduna yëpp di ko di ñu seetaan. Bu mu ko dindee, Papa nañ ko jox combat suba. Fatma, Yàlla lu mu la jox ci nit la ko jëlee teg ko sa loxo bi.
Nga ne Papa nañ ko jox ko.
Dama ne Yàlla lu mu la jox ci nit la ko jëlee teg ko sa loxo bi. Ku nekk ak cëram. Ndax dégg nga bu baax lu wax ne reen lu mu jan jan reenam ko féete suuf.
Papa dafa dugalaat Papa ci la.
Sëñ bi, xam nga sa gis yow fi mu yam, gis romb na ko. Bis bu set nga taxaw di xool naan kële du diw, am ku ko xool na la de du moom de, ka ca ginnaawam moom la. Sa gis yëggut foofu yow.
Mais gis nañ tamit làmb léegi mystique bi, defante lu ñaaw li, maara yi seen biir ñoom ñoo koy def. Parce que dégg naa ko mu ne am na benn mbër bu ko trahir boo xam te ne am na combat, te ci combat boobu day daanu. Ñu gis ni maara yi dafa mel ni léegi non waxul tur.
Dalaa waroon wax mbër boobu. Ma taxaw fii ne la du daanu. Gis nga ndam ci loxo Yàlla la jiitu na suñu juddu. Da ngay sabablu, ñun ñuy ñaanal mbëri dañuy sabablu, xam bis yi baax ci ñoom ak yu baaxut ci ñoom. Ndax dégg nga baax na xam ni xam sarax yi baax ci ñoom ak yu baaxut ci ñoom. Sarax amul lu mënut ci àdduna, ma wax la ko tey. Sarax yonent bi sax dañ koo liggéey mu jàpp. Ndax dégg nga baax na wax ni amul ku dul liggéey di la jàpp. Waaye nag waa xaaral ma wax la rek, waaye nag lépp luy yàq luy defara nga fa. Ndax dégg nga bu baax ma wax ni tey di Yàlla daa bind te yemalewut. Mënoon nañu dund ba dee duñ wax ci tudd kenn. Man awma sax habitude di wax ci yooyu, mais Papa doomu jàmbur la. Papa dafa am ñu ko yaakaar, Papa dafa am ñu ko bëgg. Papa borom jom la. Mu doon xale bu ndaw, dund ak ay xaritam ngor, dund ak ay xaritam lu baax, dund ak ay xaritam lu rafet, jiwut kenn lu ñaaw. Ku seere ci moom benn kàddu ngay seere. Papa dafa ñàkk làmbam, ngay gis ay nit di yénn di jooy, ay mag yi jëm moom toog mel ni seen àdduna mel ne mooy loolu. Ngir lan? Tellement que xam nañ ne kii ñu ko seqal ni gor la. Mais même bu dul dara sax, doomu aadama même moom bu fekkoon moo def lii, bu xoolaatee mbiri Papa Boy Djiné war na xalaat ne kii li ñu koy waxal ci sama diggante ak moom du moom. Parce que kii bu doonoon ko bon wala muy doon def katu ñaawteef, kon kii li koy topp di ko topp. Xoolal li topp Papa Boy Djiné, xale yi, mag yi, meer yi, paa yi. Dégg naa bi muy jënd këram, meer yi sax dañ doon jooy yi ne ca koñ ba. Bu doonoon nit ku bon wala muy toroxal ay mag, ndax loolu dina am? Nañ bàyyi bu Yàlla jëlee nit teg ko nattu, nga bëgg a profité ci loolu. Nattu yooyu bu fekkee moom moo koy jeexal, moom mooy Yàlla. Wallaahi la azim, Day nax boppam.
Mais lan moo tax sëriñ mbër yi di jël seen turu yaayu mbër, papay mbër, xam nga, ak turam, loolu tey sëriñ tey di si ñaan loolu, est-ce que tey sëriñ ñoom loolu mënuñu koo bàyyi nga jàpp ne?
Man mbër yi may ñaanal ñu ngi may dégg, boo ma indilee sa turu yaayu adversaire sax du ma ci bàyyi xel. Gis nga mbër ñaan boo ko mënee ci làmb, mbër bi tur bi muy wuyoo sax, waxuma la turoo dëggam de, tur bi muy wuyoo sax laa la wax, mën nga ci liggéey li nga war a liggéey rek, Yàlla may ko ndam te bañ a lor doomi jàmbur. Mbir yi xëccoo la. Gis nga wërsëg yi tollu woon, gis nga sa baaraam yi niñ sutante noonu la demee. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay, ngeen bokk benn kër, Yàlla jël wërsëgu kër gi yëpp jox ko ko, te moom mooy mujj a judd ci kër gi, nga dàq koo liggéey nag, dàq koo sonn, waaye moom la Yàlla dogal moo yor kër gi, Yàllaa ko jiital.
Léegi Papa Boy Djiné na bàyyi làmb bu mu bàyyi làmb, Sa Touba am na benn wax boo wax, nee nga yow moom pare nga pour jàppale Papa Boy Djiné.
Dama ko xaaratut. Papa daa toll foo xamante ni Papa Boy Djiné dafa toll foo xam ne doonatut ku ñuy xaar, da ngay dem jëli ko. Man foofu laa toll man.
Mais pare nga pour kii ko jàppale?
Pare naa sax pour dem géejawaay tey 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 man. Waaw.
Pare nga pour dem géejawaay?
Pour dem géejawaay tey. Te man maa la ko wax léegi nii. Dinaa dem géejawaay tey ndax Papa. Waaw.
Da ngeen dem géejawaay?
Tey ndax Papa Boy Djiné. Beneen bi topp mooy nañuy delloosiwaat xel yi te xam ne dafa am loo xam ne ab jullit da ko war a moytu, mooy wax lu la nit ñi di jéppee. Ab jullit daa war di jéggale, ndax Yàlla mi ñu sàkk dañ koy baalu mu ñuy baal. Fii ku fi Yàlla topp lu doonul sa yër ci yërmande, musiba mun na laa dal. Ndax moom bu duggee ci biir bàmmeel xam na lan la fay fekk, ndax xam na ñaata doomu aadama la tooñ ci ñum yëgut, te pourtant jéggal nañ ko, te pourtant ay waajuram juruñu ko moom kese. Bu ko ci Yàlla tànnee defal ko ci lu mu leen defalut ñoom, war naa delloowaat njukkal Yàlla sunu borom bi nga xam ne moo ko jiital ci fameem, ba bu mu xool lu ñaaw mu di ko wax wala mu di ko def. Mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Papa doomu jàmbur la, xale la. Xanaa moom burul dara mu yërëm Papa sax. Nit mun naa ne ci yenn situation yi nga wëlbati ko génn di wax waxi ñaaw di ko yokk problème, mais ku mat la, ku dal la, ku jullite la. Sànq dañuy wax téléphone mu waata ma Serigne Saliou ne ma bul sax focus ci loolu, dérangé wu ma sax, man jaamu Yàlla laa te ku gëm Yàlla laa, te lii ma dal Yàlla rek ma ko teg, te jëmm jooju di wax ni bu ngeen indi woon juróomi nit dugal ko seen biir mënuma ko faa seppi, xàmmeewu ma ko. Wax na la loolu, waxaat moom ko léegi. Kon bu fekkoon moom lu mu def la, kon xam nga lan lay wax ba affaire yi amee da lay woone la Fatma kii wax na dëgg, parce que li muy dund metti na. Bu xamee li koy teg kay kon mu dem dindi ko, nañ waxante dëgg. Beneen bi ci topp mooy dafa waatoon na bàyyi na làmb.
Xam naa ci dara.
Waaye bàyyeegut.
Wax ñi mu war a waxal.
Waaw, waxoon na ñi mu war a waxal ñëpp, taaj leen na leen bàyyi naa, mais Papa bàyyeegut làmb.
Sëñ Xaadim moo ko indiwaat ci.
Sëñ Xaadim indiwaat na Papa ci làmb.
Acca, lan ngay tàggatoo? Ndax nee naa li ma xam bari na, waaye naa noppi rek loolu.
Waaye damay santaat Yàlla rek di julli ci yonent bi. Maanaam xam nga tudd tur dafa garaaw. Moom bi mu tuddee sama tur rek ci diggante bi, ay kilifa sax dañ maa woo téléphone, am ci lu leen métti lool. Xam nga nag dafa am ñoo xam ne dañoo mën seen nit, ne ma lan moo tax diw muy tudd ci sa tur daal dina yow sax boo ko jëlee Papa dootul am ndam. Mu metti leen ñoom it trop. Maa ngi sant ñëpp di leen wax ne loolu àdduna moo àdduna ñoo ànd, mais damay dellu si waat sëñ Xaadim tuuti ci Yàlla. Sama nawle la, yéenewu ma ko lu bon, moom yéenewu ma ko, te ab jullit la. Waaye boo juumee da ngay nangu na juum na, ne jénn devant public ci kanamu Sénégalais, xamal leen ne leen dama juum topp sama xol, maa ngi jéggulu. Na jéggulu te Yàlla tax ñu jéggal ko. Moom sëñ Xaadim moo war a jéggulu Sénégalais yëpp nag, dafa war a jéggulu Sénégalais yi li ma lay wax nii, parce que li mu wax am na ñoom laal seen xol de, tooñ na ñum yëgut, tooñ na ñoo xamante ni tey vraiment àdduna suñ kanam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak mboolem jullit. Man loolu lay ñaanal jullit yëpp, di ñaanal Papa jàmm ci barke Seydina Mohamed, Yàlla defal ko jàmm barke alxuraan.
Sant nañ bu baax a baax.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Sa Touba. Kon li mu wax rek, wax dëgg Yàlla, man sànq sax dama nekkoon ci yoon, mais comme que moom dafa nekk koo xam te ne suñu xarit la, nekk koo xam te ne macha Allah dañuy jàppale nag, ndax tey bu amee benn affaire amee mu woo ma ne ma ñëwal ma am lu ma ci wax. Te wax dëgg Yàlla li mu fi wax yëpp ay kàddu yu rafet la, macha Allah, ay kàddu yu boole la, ay kàddu yu teggine la. Di la wax rek, di wax rek, àdduna amul solo, loolu jàmm jàmm ko gën. Yàlla nañu Yàlla may jàmm, di la jaajëfalaat bu baax.
Li ma koy dolli foofu moom sëñ Xaadim da doon wax na ko papa woo jégalu ko, mais moom na woo papa jégalu ko moom, ndax xam naa ne moom bu jégalul papa, wallaahi lazim, gis nga tooñ li gën a bon ci àdduna mooy tooñ ba àdduna bépp xam ne tooñ nga. Loolu Yàlla du ko seetaan de. Te bu xoolee am na lu ko Yàlla may na xool boppam. Gis nga am na loo xam ne dama yaakaar ne sax dafa am lu des quoi, parce que bu fekkee am na lu la Yàlla may dëgg ngay laam-laame, ñu ne la diw moo la def nangam, ngay laam-laame ba xam moom la am déet, xool ko ba xam moom la am déet. Am na lu la Yàlla may, boo seetee da nga xam ki la def comme doon jërëtu naan ay dañ maa wax ne ma moom la. Man su ma nit tooñee wala mu def ma lu ma war a def, dinaa xam ba xam kii moo ko def wala def ko, ndax koo mën a doon sama si àdduna, boo toogee sama kanam wala ma dégg la, dinaa xam li ne ci yow. Loolu Yàllaa ko def. Ñi may dégg may jëflante ñoom xam nañ ci bu baax a baax. Man damaa ragalu tooñ, Fatma, man dama ragal tooñ, te yow xam nga ci dara.
Maam Cheikh Ahmed Tidiane neen tooñ la gën a ragal.
Waaw, xam nga lu tax dama ragal tooñ? Xam nga yow boole nga ma ak nit. Yëf yi yeex. Mu yàkkamte. Ma ne ko lan?
Nga jël lim la joxoon envoyé.
Yónnee waat ko ko. Kon jeex na.
Mën naa ko seede.
Te ñaata nit ngay dégg ñu naan la diw moo jël sama nangam, bu ma koy woo du ma ko jot, daf maa bloqué, daf maa def. Man du ma bloqué ku Yàlla bind. Ku ma woo jotoo ma damaa jàpp. Su ma jàppee du ma jël téléphone. Su ma nekkee ci liggéey du ma jël téléphone. Su ma toogee ak nit du ma jël téléphone. Waaye su ma duggee sama néeg nag fi may liggéeyee, mun na maa jël ku ma neex téléphone, mun na maa woo ku ma neex wax ak ñoom.
Cant ak ngërëm ñeel na.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu sa patron Cheikh Mamadou Fadel. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci bis bi mu dëgmal itam. Muy journée boo xamante ni Sénégal yi mën nañ ci séntu Balla Gaye 2 Modou Lo.
19 mai.
Le 19. Mën nañ ci séntu itam Modou Lo Ama Baldé. Mën nañ ci séntu itam Sa Thiès Eumeu Sène. Parce que bis la boo xam ne ñaari xale la yoo xamante ni Yàlla daf leen may lu may seeni morom. Kon Yàlla na ko ci Yàlla defal réussite totale ci daraja yonent bi. Di nuyu Aïcha Diko bu baax a baax. Di nuyu itam Modou Anta sans frontière, sama rakk, sama frère. Ñu dëkkoon dëkk bu rafet, muy nit ku baax, Modou Baye Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Di nuyu sama doom nday këll gi, tey dafa ñëw seet si ma. Bëgg naa gars yi jox ko ci combat yi moom it, vraiment muy sama lépp. Ñu ko ñaanal jàmm ci barke Seexul Xaddim ak sama sofoor Galaay.
Sama chéri.
Baye Zal Siteu sa série bi moom temps yi maag moom nee naa ko dañuy def nii, parce que Baye Zal Siteu fi mu toll nii, Siteu moom na toogee de tuuti xaar.
Wax nga dëgg.
De barki démb, waa démb daa ñëw sama kër. Ñu toog, astafurlaa, barki démb ci dimanche bi ñu war a dem stade maag moom. Ñu toog fii, mu ne ko ñëw gi fii moom day dakk. Comme que yow léegi fee nga far moom, ñëw gi fii da nga koy dakkal, daa ree ba bëgg a dee. Te sama rakk la, ñoo bokk benn koñ Touba.
Ci dara.
Ñoo bokk benn koñ Touba, duñ toog benn fan buñ du déggante. Muy sama rakk. Di nit ku baax, ku ma ko booleel mu teeku.
Non, nit ku baax la.
Moo koy booleel samay nit, mu di leen defal teraanga, di jël ay yére di leen jox, di jël alalam di leen jox.
Du ko boole kenn.
Muy nit ku baax, maa ngi koy ñaanal jàmm baax a baax moom Baye Sall Siteu. Noonu laa koy waxee itam Babacar borom Colobane, borom Petersen, ñu ngi koy ñaanal jàmm baax a baax. Vraiment muy nit ku baax a baax ak Mor Diouf rakam, di leen ñaanal jàmm baax a baax. Vraiment sant naa bu baax, gërëm naa ñëpp, bàyyuma kenn, képp ku mu tudd sa tur rek émission moo xat moo tax, mais maa ngi ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, tey baalu ñëpp àq. Yàlla nañu Yàlla boole jégal ci daraja yonent Yàlla Muhammad, sangub sang yi.
Kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allo.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Da lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Xam nga arrêt la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.